Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw vidéo bu ama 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 am solo. Ginnaaw ba nu dégloo Abdou Nguer mu yëkkati woon ay kàddu bi fi Macky Sall di nekk, di coow di am ñuy génn di wax ni Sénégal nekkee neexu leen. Moom Abdou Nguer, kàddu yi nii la yëkkati woon, mu ne woon bu ko fi nekk di wax lu la neex, nan la jàpp def la comme ni tubaab bi di def. Sunu ay kàddu dañ koy teelu li mu waxoon moom, ndax dafa mel ni nag lii mu def nii mu waxoon la. Ñu koy teelu moom Abdou Nguer. Ginnaaw bi ñu déglu kii di Medoune Diop patriote, mu def si jàngat bu ama ama am solo, ay révélation, ndax kii di Abdou Nguer la mu waxoon fa la nekk ba tey am déet. Ñu teewlu Abdou Nguer li mu wax, ginnaaw bi ñu déglu Medoune ak révélation yu ama ama am solo yi nga xam ne nag daan na koy def.
Nen nag doo ko jariñoo fekk tojuloo ko. État du Sénégal moom baat boobu ma lay wax. Nen mënoo koo jariñoo fekk tojuloo ko. Xale buy réew di wadd wadde, mënoo koo delloo ci société bi tant que corrigé woo ko. Boo gisee tubaab yi seeni correction metti, parce que lan du yow mi def moo tax mu metti. Dañuy xool keneen ki war a def, ñu ne ah, sanction woon nañ Modou Ndiaye kat, waaye ah, lii Modou Ndiaye liñ ko teg diis na, man de lii du ma ko def. Mais Sénégal ngay gis ku toog ci télé wax lu ko neex. Nit ki dafa war a am jom, nit ki dafa war a am lu muy jomb, nit ki dafa war a am lu muy rus. Parce que gis nga li yëkkati sa làmmiñ ñi ci wax loo xam ne du dëgg, xaraam gi mu xaraam moo gën a xaraam njaaloo.
Di sant bu baax ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla li ma fi waxoon barki de mel ne duggul ci noxi noppi ku tëx. Dama waxoon keroog ne Abdou Nguer comme mi ngi ci yoon, lu waaye am na yónnee. Defe naa noonu laa ko waxee woon. Abdou Nguer comme mi ngi ci loxol yoon, lu waaye am na yónnee. Ala kulli xaal, waxam ji nag defe naa ne dana gën a neexal mbir mi, dana gën a neexal mbir mi, ndaxte wax na fi yu ama am solo. Bi njëkk mooy dénk na état bi. Defe naa du woon état bi rek, état bi fi nekkoon la waxoon ne leen jël leen seeni aala ak seeni matuwaay, ne leen buy du jariñ nen, doo ko jariñoo te tojoo ko. Maanaam munoo bëgg omelette te tojoo nen, te muy dëgg, te muy dëgg. Moom Abdou Nguer mu wax ne nekk ci télé di reewantoo ko wax lu la neex. Abdou Nguer a ko wax de, di reewantoo ko wax lu dul lu la neex, dem bay wax ne di wax lu dul dëgg. Dégg ngeen lim ci teg, daf ne di wax lu dul dëgg sax, moom nee na wax lu dul dëgg sax jàpp ne moo gën a garaaw njaalo. Kon wax lu dëgg bon na ci moom. Te su ma juumul bokk na ci liñ ko tudd, liñ ko tëjee, bokk na su ma juumul wax lu dul dëgg. Si fausse nouvelle, nouvelle bu maanaam indi xibaar bu baaxul, bu wér. Defe naa bokk na ci liñ ko jàppee de, fausse nouvelle bokk na ci liñ koy topp. Defe naa ñaari délit lañ koy topp, dañ koy topp. Ala kulli xaal, mbokk yi, di wax ne audio bii na ci ñëpp waxta, vidéo Abdou Nguer bi na ci ñëpp bàyyi xel, na ci ñëpp bàyyi xel, parce que beneen bi dafa wax lu am solo. Mu ne lu wax moom Abdou Nguer ne xale doo ko jubbanti mukk mukk te corrigé woo ko, waaye même boo koy corrigé, mu ne da nga ko war a corrigé ba mu diis. Da ngeen ni mu ko misaale ci Modou Ndiaye, nee na Modou Ndiaye bu ñu ko corrigé teg ko lu diis, loolooy waral Samba Ndiaye ne ah, lañ tegoon Modou, su ma defee la Modou defoon daañ ma teg la ñu tegoon Modou, lañ ma tegoon Modou. Moom Samba loolu lay wax. Dégg ngeen ni mu ko waxee? Non, dégg ngeen ni mu ko waxee? Waaye mu ne même tubaab yi noonu la ñuy corriger, parce que du yow mi tooñ, mais dañuy yaraale keneen. Kon nag Abdou Nguer, ala kulli xaal, état du Sénégal la digaloon ni ñu war a def ci ku tooñ. Defe naa lim digle woon yépp nag def na ko. Bu dee xale, yaayam ci boppam nee na ki muy saagaa ko wax lu ko ne xale la ci moom, parce que mën na ko bàyyi. Ki ne sam ki yaayam ne mën na ko bàyyi, kon wax xale la, xale la ci moom. Defe naa ñëpp d'accord nañ ci ne xale la ci kanam Ousmane Sonko. Du dëgg? Kon léegi wax jim doon wax di ñaaw lu ñuy toog ci télé, defe naa ci télé yi moom lay toog di wax. Kon Abdou Nguer, ala kulli xaal, ubbi na buntu boo xam ne ba tey dana dolleeku ci li ma leen doon ñaan te di ko santaane ne ko nit ñi continuer def nii. Mboolem lu mu waxoon nañ ko génne yaat tegalaat ko, tegal ko. Su ko defee nag damay wax ne atte bi ci gën a neex mooy atte ko atte boppam. Atte ko atte boppam. Atte dafa am façon atte yu bari. Léeg-léeg ngay atte nit, da nga koy wax ne ko maanaam sàmbu ne Sénégal nu ñoo ànd d'accord ci ne tooñ baaxul, ku tooñ dañ laa war a teg ci yoon.
Waaye léeg-léeg nga indi atte boo xam ne atte bi amagul, waaye da ngay wax ak ñi nga bëgg a atte, ne leen waaw man de bëgg naa ñu def nangam, bëgg naa atte bi jàll, waaye ku def nangam lu ñu la war a atte. Ok, loolu boo demee ci alxuraan ci Yusufa noonu lañ doxale woon. Keroog gaa yi ba ñu dabee gaa yi ne leen ab sàcc ngi seen biir, dañu njëkk a waxtaan ak ñoom ba pare. Ah si biñ ne leen am na ku nekk ci biir dib sàcc, dañoo njëkk a wax ak ñoom ba d'accord, ñu ne leen waaw sàcc bi am na ku nekk ci biir it sàcc la, am na sàcc bu nekk seen biir. Léegi liñ leen di wax mooy, liñ bëgg a wax ak yéen mooy ku ñu jàpp nga sàcc nooy la si luy sab àtte. Ah, loolu lañ leen laaj, loolu lañ leen laaj. Ku ñu jàpp maanaam li ñuy wër am na ku ko jël ci yéen. Léegi liñ bëgg mooy ngi ñu wax ba d'accord nun ak yéen ci, ñu wax ba d'accord nun ak yéen ci mbir mi moom am na, sàcc gi am na, waaye dañoo bëgg ngeen wax ñu képp koo xam ne gis nañ la, maanaam li ñuy seet gis nañ ko ci yow, lan mooy sa pay? Ah, loolu balaa ñoo seet mbir ba lañ ko wax de. Ñu ne loolu biñ koy def it xam nañ li ñu doon def, parce que loi boobu ñu tëral bu doon seen dëkk ñoom mënu faa jàll, loi bi dafa jàll seen dëkk, loolu amu fa, maanaam Misra loi bi amu yoon. Waaye fañ jógee moom ca Yanquba la fa amoon mooy ku sàcc buñ la jàppee yow yaay payug li nga sàcc. Moo tax biñ leen ko laajee ñu ne leen waaw lan mooy seen xalaat ci ku ñu jàppee, maanaam li ñuy seet ku ñu ko gisee, maanaam ku ñu jàpp ne yaay sàcc bi, ñoom seen bopp ñoo tontu ne ah nun de d'accord nañ ci ne li ñuy seet ku ñu ko gisee ci nun yow yaay payug li nga sàcc. Moo tax ñu ne xaala fa maa jazaauhu, xaala jazaauhu man wujida fi raxlihi fa huwa jazaauhu. Loolu la ñu wax, man wujida fi raxlihi, li ñuy seet daal ku ñu ko giseel yaay payug li nga sàcc, maanaam dañuy jël li nga sàcc ba noppi téye yàlla la, duñ la bàyyi, même boo fayoon duñ la bàyyi. Loolu tax ndeysaan ba ñu seetee ba gis la ñu doon saag ba, ñu gis ko ci mudd ba bañ ko fekkee ci saagu Biniyaami, mooy Buniyaami, dañu ko daal di téye. Moo tax biñ ko téye coow la bëriwut. Am na sax ndeysaan ñoo xam ne nee nañ Yuusufa non yow wax dëgg yàlla ku baax nga, jëlal kenn ci nun mu daal di remplacer ko. Mu ne leen de loolu mu tere parce que nun d'accord nañ ci ba pare. Waaw xam nga wax ju du mën a jëm kaw parce que d'accord nañ ci ne ku ñu fekkee li ñu seet yaay fay li yaay pay, yow yaay payug li nga sàcc, yow da ngay taxaw taxawaayu li nga sàcc, kenn du la bàyyi nga dem. Ala kulli xaal moo tax mujj nañ ko wax wax ba sonn, waaye mu ne leen mukk mënta nekk parce que nun d'accord nañ ci loolu. Kon di wax ne li gën a neex ci atte mooy atte ku d'accord ci nga atte. Kon Abdou Nguer d'accord ci ne ku réew dañ ko war a corriger, xale bu réew, te it buñ koy corriger nañ ko corriger bu diis, surtout ñi nga xam dañuy dox wax ci dem ci télé yi di wax, surtout nag di wax loo xam ne du dëgg. Mu ne kooku moom kuy wax lu dëgg moom jàpp ne sax moo gën a garaaw njaalo. Kon ala kulli xaal lii dañ koy dolli ci liñ fi indi démb wala bërki démb, di wax rek na ñëpp taxaw. Abdou Nguer ay mbiram dañ ko fee war a régler parce que wax na bu baax a baax li nga xam ne état bi la ko dénkoon, état bi la ko dénkoon. Kon nag na état bi jëfandikoo lii nga xam ne dénk na leen ko, te mooy sévère lool ci moom, parce que wax naa la ku sévère ci Abdou Nguer dana waral yeneen saay-saay si dañ xam la ñuy def, dañ xamit la ñuy wax incha allah. Te loolu mooy li normal, ndax Sénégal gii ñu bëgg wala gii ñu nekk tey bokkut ak Sénégal démb. Macky Sall wax naa leen fi ne leen moo doon alimenté nit ñi saaga. Defe naa ne am na ñu baree bari ñoo xam ne ay saagakat lañ, dafa leen daan jàpp di leen dimbale, di leen dimbale. Gis nañ fi Kaliphone, gis nañ fi ñu baree baree bare bari bari, ñu baree bari bari. Defe naa Macky Sall te lu yàgg ci moom la nag, lu yàgg ci moom. Damay wax ne am na ku ñu wax Njóogu Wàkk Sekk borom il est midi, il est midi. Booba la courant bi dañ coupé coupé yu bari. Li may wax ñu bari am na ñu ko xam, donte ñu bari xamul, am na ñu ko xam. Njóogu Sekk, Njóogu Wàkk Sekk borom il est midi, il est midi. Nga xam ne jamono jooju mi ngi ko jëndal groupe bu jël 18 millions francs CFA moom Macky Sall, kenn fàttewu 18 millions defe naa lañ wax la ko jëndal groupe moom Njóogu Wàkk Sekk, groupe bu cher sax ngir il est midi muy bind rek di saaga. Kon moom naka jekk ku farak saagakat yi la. Loolu nag bi mu faloo yi loolu continué, waaye comme yàlla def na dem na ci jàmm, ñi ànd ak moom di saaga daan dem ci jàmm wala seen sutura dana xawee ko. Ñu ngi leen di ziare mbokk, jazakumullah.